Mënatul dara. Ay bés laaj ma nu ma def. Maa ko fekk ci saal bi.
Waaw.
Muy seetaan ay vidéo. Ngoon maa bi de bañ na ko ba liggéey jiwul suba te moom dara liggéey samedi. Fekk ko muy seetaan ay vidéo, maa ngi sol sama robe bu gàtt. Di jaabante ci saal bi, di def lu ma neex. Bàyyi ba guddi jot.
Gisuma ko Fatoumata, message atal.
Ma bàyyi ba guddi jot. Def sama sër bu weex.
Waaw.
Laal ci samay fer. Waa ji di ma xulli kaw ba suuf. Ma dem ba si moom, ma ne ko yaa ngi yódde, arrêté. Barki Rasulullaay.
Te boobu da doon yuut wala yaa koy sosal?
Di ma xulli ba ŋaaŋ. Tubaarikàlla rek damaa jekk sama bopp. Waaw, di jëf sol samay petit talon.
Waaw.
Fekk boobu nag xamul ne sax pareeguma sol, mu dugga salle de bain bi, laal sama nuisette bu rouge. Teg sama caravage. Ma ne ko dag maa tooñ te tey da ngay tëdd pen bi ba mu neex.
Te tey da ngay?
Da ngay tëdd pen bi ba mu neex.
Waaw.
May bés bu ma jàpp xale bu góor bi di flirter moom lu neex.
Waaw.
Comme si que moom xam nga dafa bëgg ay affaire pour toog ci kawam di def ay yëf.
Waaw.
Di prépassé. Tey la doon trois samedi, tey lay am ñetti samedi.
Waaw.
Comprendre nga. Mercredi prépassé man ak monsieur dañuy xawoon jote jote yu sew yooyu.
Waaw.
Mais que le fait que ngeen di jotee chaque jour, nga man moom dama gaaw a wàcc.
Danga gaaw a wàcc.
Maanaam dama gaaw a giif ci mer.
D'accord, rancunier loo daal.
Léegi nag ma téye sama bopp. Téye sama suñu tëddee, maanaam su may laaj sama bopp damay bañ.
Loolu mooy dangaa gaaw a giif. Boo giifee kay dangay joxe sa bopp, ma chérie.
Non, waaw, après ma ne man dama daan gaawlu, mais dama jencoon sama, maanaam xam nga nu ma la mën a expliquer daal, mais bii dama dëgëroon am ne duma wàcc.
Ok, bii paa moom dangaa zirik baale bi daal, ok.
Voilà, dama dëgëroon bopp ne carrément duma wàcc.
Ok.
Ma dem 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 ba xam ne waa ji nag sonn na.
Aw jëkkër nan ngay riijee? Loolu moom tey bëgg naa cee ñëw ak yéen. Boo toogee ci sa kaw awra jëkkër, nan ngay riijee riij bu jaar yoon? Boobu laa bëgg, bëgguñu loolu, bàyyi rek ñu dem ci privé. Kon waa YouTube, dem leen jëndi ëf tànga bi, def naa ci vidéo, dem leen seetaan vidéo bi ngeen déglu li ma ci wax. Te bu ngeen ko defee comme ni ma leen ko waxee, nee naa yow mi nga xam ne sa borom kër à chaque fois danga naan du yuuxu, du def benn ngee sax du ko wax ci biir néeg bi, li ma la wax noonu ci fin vidéo bi, boo ko defee ak lii, sa borom kër nee naa la bu baramu ba boxuñul sa loxo bi ba mu damm foofu déjà, lu ma la waxati bu ko gëm. Ëf bii nii, dem leen ngeen jënd ji ko, dem leen ngeen jënd ji ko, dem leen seetaan déjà vidéo bi, ngeen déglu li ma ca wax yépp, ngeen pratique ko comme ni ma ko waxee, defee leen ko noonu. Fin bi nag mooy daj dëgg gi. Mballu bi yépp neex na, mais fin bi moom mooy daj dëgg gi. Ku deful fin bi moom defoo dara, mook zéro ñoo yam. Dem leen ngeen jënd ji ko. Ñu nekk Sénégal, numéro téléphone mu ngi sama kaw chaîne. Ñi nga xam ne ñoo nekk extérieur, ni ñu koy waxatee, lien chaîne bi mu ngi sama kaw chaîne. Boo bësee ci lien bi rek dina lu yóbbu directement ci site internet bi, nga dem commandé ko foofu. Nee naa la njëg bi dañ ko wàññi, xaaju njëg, xaaju prix bi lañ la koy jaayee. Ñi nekk extérieur, ñi nga xam ne sax Sénégal lañ ne, am ngeen moins 10% wala moins 20% ci lépp lu nga xam ne rek wax na war naa leen ko fii, ngeen jël ko. Woote leen numéro Sénégal bi ngeen commandé, sinon ngeen bu dee extérieur la, commandé leen ko ngeen def ko. Bii baax na de, bii baax na. Ñëw leen sax ci live privé bi, ma wax leen yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuma kaa wax fii. Ay ca mes bébés, waa YouTube, remercier naa leen ci tapotage, like ngeen, macha Allah, kontaan naa ci yéen. Sama modératrice Fatoumata, envoyé ma fii nii. Yéen ñi nga xam ne sama modératrice yi nga xam ne da ngeen bëgg a bokk sama modératrice YouTube yi, ñi nga xam ne da ngeen bëgg a bokk TikTok live privé bi, bind leen ma fii nii, ma def leen léegi léegi modératrice wu TikTok.
Comme ça ngeen mën a bokk ci live bi gratuitement. Comme ça ma jël benn appel, ñaari appel rek, comme ça en attendant ñu dem live privé. Ñëw leen fii nii en attendant ma jël leen. Ah ayca, ba ci kanam. Waa YouTube, à lundi incha Allah. Bisous naa leen, bisous pata. Merci à mes modératrices adorées, Fatoumata ak Kiné, yéen laa fi gis, ak Castillo. Ramatoulaye, yow tam bisous naa la. Bisous à tout le monde, à lundi incha Allah, ciao. YouTube, remercier naa leen. Ah waa YouTube, remercier naa leen. Maa ngi tàggatoo ak waa TikTok, Maa ngi tàggatoo ak waa TikTok. Waa YouTube, remercier naa leen, di leen jox dig daje, comment, dig daje lundi su ma deewul ci diggante bi wala ma lële. Mais j'espère que vidéo bii ma def nii seetaan ngeen ko. Vidéo bi ma mujjee publier nii, j'espère que seetaan ngeen ko. Vidéo bi ma mujjee publier nii, ci fin wu vidéo bi gis ngeen la ma ca wax. Nee naa leen ngeen jënd ji œuf tenga bi, œuf bii nee naa leen ngeen jënd ji ko. Wax naa leen nag nu ngeen koy defee ci vidéo bi. Fin wu vidéo bi jox naa leen ci astuce boo xamante ne moog lii nii moom nga koy defaree, moog lii ba ci fin bi. Te lii bu ngeen koy utiliser, s'il vous plaît, ëppal baaxu ci, sinon di nga ko dagg, te boo ko daggee après affaire yi du neex de. Booy mballu monsieur ak lii, defal ndànk. Dégg ngeen Tidiane, defal ndànk. Nee na reste. Non, je peux pas rester, ma chérie, je peux pas rester. Il faut que ma dem ci live privé bi, parce que live privé bi tey damay waxtaan ak samay abonné ci yoo xamante ne xale yi dañ fii ne daal di ñu yëndu.